La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeeñ Faal njëkk a siiwoo. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy ba ngéem.
Ilaha illallah. La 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 ilaha illa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëñ Amdi Moodu Mbenda ak mboolem njabootu ko Sëriñ Tuubaa gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, bàyyiwun kenn. Di wax ne ñi ngi fii ci daara maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk ci Janatu Mahwa, jàkkaarloo kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci Touba.
Muy daara joo xam ne nii tamit Sëriñ Seex Jëmb Fall moo teg si woon xeer wi, ànd koog Sëriñ Muntaxa, ba pare tamit joxe ko daara Jësbul Murit, muy daayira bi lëkkale mbooleem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ngir ñu ànd koog mbokki taalibe yi ak jullit yi ak soppe yi ak fu waay mën a nekk. Ndax ñi ngeen gis ci suñu ginnaaw ñooy daayira yi nga xam ne ñooy moolkat yi. Tey jii dañ fee ñëwoon ci ajjuma bi tombeek la 5 juillet 2024 ngir mool bâtiment boo xam ne ñu ngi ko tuddee maam Seynabou Ndiaye. Ndax maam Seynabou Ndiaye kat day kenn ci yoon wi. La soxna Jaara doon wax naan, la sëñ Musaa Ka doon wax naan: jaaraama maam Seynabou Ndiaye, li soxna Jaara yor di jaay, yaa ko musal waa Njara Njaay, saw ŋàññi rot na yaa texe. Kon maam Seynabou Ndiaye ab cëram, kenn ku ci nekk xam ne ne cër bu rëy rëy la te nëbbuwut, ndax way juru maam Cheikh Ibrahima Fall rek doy na cër. Rawatina nag mu jëf-jëf joo xam ne nii kenn ku ci nekk teg nga ci sa bët, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall ak seen jigéen bu baax boobee ñu doon wax soxna Astou Diop. Yàlla na leen Yàlla fay. Fii nag dañoo fas yéene tabax bâtiment boo xam ne bâtiment bu mag la, ngir lan? Ngir di fa liggéey, ngir di fa ngir di fa ngir lan? Ngir di fa jàngale alxuraan ak di fa yare. Bâtiment bi nag maam Seynabou Ndiaye lañ ko tuddee. Du ci soññi mboolem koo xam ne nii am nga turandoo maam Seynabou Ndiaye, doom joo xam ne tudde nga ko maam Seynabou Ndiaye, ngir bu bâtiment bi paree ñu ànd koog mbokki taalibe yi ñun ñëpp ngir taxaw bâtiment bi ba mu taxaw, ñu fas yéene di fi jàngal alxuraan, di fi yar xale yu jigéen yi, ñoom ñooñu ak di leen wan melow maam Seynabou Ndiaye, ngir maam Seynabou Ndiaye melow mépp mooy melow soxna Jaara la. Ndax soxna Jaara way juru Seexul Xadim, kenn ku ci nekk gis na ab taxawaayam. Maam Seynabou Ndiaye tamit way juru maam Cheikh Ibrahima Fall, kenn ku ci nekk gis nga ab taxawaayam. Kon barab bii di barab maam Cheikh Ibrahima Fall di daara ji, bâtiment bi nga xam ne moom lañ fas yéenee taxawal tuddee ko maam Seynabou Ndiaye, kenn ku ci nekk da nga xam ne li ñu war a def rek lañ def, te noonu rek la war a demee. Kon nag ñoo ngi ci soññi mboolem jullit yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi ñu jàpp ci liggéey bi, muy xeer, muy ciment, muy fer, muy suuf, muy xaalis, muy lépp loo xam dafa jëm ci bâtiment. Ñoo ngi ciy soññi ñëpp, ndax buñ sañoon kat liggéey bi du taxaw. Li Sëñ Muntaxa naan bu mu laal suuf, buñ sañoon liggéey bi du laal suuf, buñ sañoon incha allah bu mool yi wooyee rek danañ ko mën a commencé. Waaye nag ginnaaw ñi ngi ci di nab nabi boole ko ànd ak yéene, yaakaar naa suñu borom mën nañu cee jàppale. Buñ gisee murit boo xam ne nii tamit mën naa ñëw jaayante bâtiment bi tabax ko ba mu yegg, loolu tamit danañu gënal, ndax lañ fa yéene mooy di jàngal xale yi, di leen yar ba bu ëllëgee ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seeni mbokk, jëriñ àdduna bépp. Kon nag loolu ñu ngi ciy soññi mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi ngir ñu ñëw jàpp ci liggéey bii di bâtiment bi nga xam ne dañ ko yëkkatil maam Seynabou Ndiaye, di fa yar xale yi, doon ci soññ tamit bu Yàlla dogalee mu noppi mboolem turandoo yi maam Seynabou Ndiaye ñu fiy ñëw di fi jàng alxuraan ak di leen fi yar ak di leen teg ci aw yoon. Kon nag.
Bâtiment bi internat lay nekk comme mbaarum njàng ak logement yoo xamante ni soxna yi dañ fay féete spécial. Comme ni ko góor ñi amee, mu nekk ci benn plan wala daa nekk ñaari bâtiment yu bokkul?
Waaw, dafa nekk ñaari bâtiment yu bokkul. Bâtiment bi moom it étage lay nekk, maanaam mbaa jàngukaay bi day nekk ci suuf, tëdduwaay yi nekk ci kaw. Incha allah loolu lañ ko fa noonu lañ ko fas yéene. Xam naa sax bu ñu demee ba ca kanam ba kii danañ leen génneel plan bi incha allahu taala mu gën a leer, gën a yaatu. Waaye daal bâtiment la boo xam ne bâtiment bu mag a mag lañ fa war a def, te it dañ koy itaas, mën naa jël ñaar ba ñett ca kaw. Yooyu yëpp tamit ñoo ngi ciy sàkku mbokki taalibe yi ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si liggéey bi bu baax a baax a baax, te xam ne liggéeyu Sëñ Tuubaa la, liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la, liggéeyu Yàlla la, liggéeyu yonente, ndax lépp ci alxuraan la jëm. Te sëñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne gone gi nga xam ne day jàng alxuraan, buñ ko yóbbee ca daara ja, moom ak i way juram ak xale bi ko ak sëriñ daara bi koy jàngal, suñu borom dana leen musal ci sawara. Kon nag na ci ñëpp jàpp, xam ne alxuraan moom cëru Sëñ Tuubaa la te ñëpp ko bokk. Kon sërif mi ngi noonu, ñu jàllale ko ci mbokki taalibe yëpp, ñu bàyyi ko xel. Xam naa numéro téléphone yi ñu ci war a joxe sax, incha allahu taala danañ ko bind ci suuf, képp kuy seetaan émission bi donc ko mën a bàyyiwaale xel incha allah. Jërëjëf.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax, la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom.
Comme ni ko Serigne Modou Fall waxee rek, jëriñu jës bu murit da ko ànd ak ay bokkam yu mbokkal maam Cheikh Fall, muy góor ak jigéen ak mag ak ndaw nag, ñoom ñëpp ñu ngi fee takku lool nekk ci liggéey bi. Tey nag moo loolu yi dañoo xëy si ñëw jàpp ci liggéey maam Cheikh Fall bi, ndax mool bâtiment bi nga xam ne moom lañ tuddee sa maam Seydou Ndiaye, waajuru maam Sidi Ibrahima Fall. Sëñ Modou nag li muy woote mooy góor, jigéen, mag ak ndaw, soppe taalibe yi ku ko man ñëpp ñu ñëw jàpp si taxaw ci liggéey bi. Nu taxaw ci ndax liggéey bi gaaw a sotti. Te turandoo yi li mu ko waxee, te képp koo xam ne rek sa doom maam Cheikh, maam Seydou Ndiaye la ko tuddee, am na pas-pasu mu jànge fii ba Yàlla def ba ni ko bëggee ba jekkoo ko ne nag leneen lu ci topp rek des na ko mën a xam sale noonu. Jërëjëf, wasalaam, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. Allahumma salli.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.